Asalaamaaleykum mbokki internet Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalalaat ak jàmm ci seen plateau spécial ñeel wàllub coronavirus. Ma ci ànd ak sama naataango Moustapha Mbaye. Moustapha, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna Nabou, di am mbégte bu baax a baax di bokk ci plateau bi nga xam ne bés bu Yàlla sàkk rek dañ fiy teew fa seeni waxtaanee lépp loo xam ne ñeen coronavirus ak évolution fii ci biir Sénégal.
Gannaaw loolu nag, Moustapha, dañuy daal di rek xuus ci communiqué bi nga xam ne moom moo bàyyeekoo ca ministère bu ñu dénk wàllub wér-gu-yaram bi. Mu nekk nag ay cas yi nga xam ne daal di nañ koy testé ak lépp lu ñeel wàllub coronavirus bi nga xam ne nag niki tey jii la. Mu nekk nag ci 807 tests yi nga xam ne daal di nañ koy réaliser. La ca dellu si positif toll nag ci 89. Ci biir loolu nag, 86 yi ay cas contact lañu, Moustapha, ñett ya nekk cas communautaire. Ci biir cas communautaire yooyu, ñaar ca Médina lañ ko nemmeekoo, benn ca Mbour. Lu toll nag ci 43 nit ñu daal di leen testé négatif, maanaam ñoom ñooñee wér nañu ba dinañ leen wàcc ñu ñibbi seen kër. La ca doy waar nag tey jii mooy amaat nañu ay cas grave, maanaam fi mu toll nii cas grave yi toll nañu ci 6. Kon nag Sénégal daal dinay toll ci 1271 cas, 415 yi nga xam ne nag wér nañu ba ñibbi seen kër. 10 nit daal di si ñàkk seen bakkan. Lu toll nag ci 845 cas jamono ji ñoom ñoo nekk ci lalu hôpital yi. Loolee nag moom moo bàyyikoo tey ca ministère bi ñu dénk wàllub wér-gu-yaram bi. Moustapha, ana ban jàngat nga ciy def?
Waa soxna Nabou, dañ jàngat bi ñu ci njëkk a def rek mooy tey constaté nañ ñu am 43 guéris, 43 nit ñoo xam ne ñibbi nañ seen kër. Mën nañ ne bu fekkonte ne record bi 91 la woon, tey jii def nañ benn record boo xam ne wér nañ mi 43. Parce que bu ñu yàggee gi ñu suivre, 19 moo fi nekkoon bu gën a rëy, tey jii nga am 43. Mi nombre boo xam ne je pense que am na solo trop trop, même si nag corps médical bi ñoom duñ bëgg di communiquer foofu lu bëri. Parce que dañuy jàpp ne rek dafa doon benn affaire boo xam nit ñi dañuy jàpp ne jàngoro ji da nga koy am dem wër ñibbi sa kër. Loolu moo waral du ñu bëgg di bëri appesanté wu ci affaire yooyu, parce que koo ci posé question sax dafa lay wax non non, guéri bi amaluñu solo. Mais lu ñu amal solo mooy nit ñi bañ a dugg si. Te loolu aussi c'est très important, parce que prévention bi mooy combat bi. Prévention mooy combat bi, mbay pas faj bi. Donc constat boobu gis nañ ko, gis nañ ni aussi tamit côté communautaire yi taxu leen koo bëri noonu. Je pense que trois cas Trois cas communautaires nga cité.
Trois lañ ci am.
Donc trois cas communautaires, temps yi doon nañ gis ay huit cas communautaires, 10. Dem nañ sax ba am fi 14 cas communautaires. Donc ce qui veut dire que rek loolu beneen mbir la boo xam ne tamit mën nañ ne tey am na tuuti ab wàññeeku bu ci am. Mais tamit c'est lié aussi tamit parce que tey 800 tests lañ réalisé. 807 tests lañ réalisé. Fan yëpp doon nañ dégg ay 1000 tests, parfois ñu am 1000, mais lépp lu ci am rek, test yi moom lu ñu ko gënoon yokk rek, nit ñi gën ci mën a gis seen bopp.
Mu mel ni sax jamono ji dañoo xaaw a wàññi lim bi nga xam ne ñu ngi ko daan amal ci test, ndax fan yi ñu génn gis nañu 1000, gis nañu 900, tey ñu ñëw ci 800. Dama yaakaar ne dafay lié ci nit ñi nga xam ne ñoom la ñu confiné.
Waaw, parce que xam nga ñoom nee nañ bépp bi ñu dooree ba léegi stratégie boobu lañ am. Mooy ñi nga xam ne dañ leen confiné, si ñooñu la ñuy miser, defal leen ay tests. Jeex na. Mooy cas foofu ngay déggee cas contact suivi yi nga xam ne ñoom après ñoom lañu testé positif. Bu ko weesoo, cas communautaire yi ñëw doolee ko ci. Sinon bu ñu amul cas communautaire, ñëpp ay cas contact suivi lay doon. Mi approche boo xamante ne ba léegi c'est discutable, parce que am na ñoo xam ne jàpp nañ ne am na ay zone yoo xamante ne fi ñu toll nii war nañ fa mën a def yenn waaj descente yu am solo yi. Su ko defee rek, képp koo xamante ne njort nañ ne yaa ngi jàngoro, ñu mën koo teel a xam, faj la. Mais ministre ba démb rek mi ngi doon expliquer waat di xam le ne loolu bu ñu ko defee tamit, nit ki mën nga ko testé tey, du ko am, le lendemain mu am ko. Loolu moo waral nag dafay doon benn stratégie boo xamante ne mën nga si dépenser xaalis, mën nga si dépenser temps, mais aussi tamit psychologiquement mën na liggéey ci psychologie wu nit ki. Parce que mën na jàpp ne nga testé ko amul rek, mu génn yaakaar ne mu mucc na ci jàngoro ji. Surtout yenn diwaan yi nga xam ne ñoom amuñu benn compréhension bu sori ci jàngoro ji.
Dañuy taxaw ci cas communautaire yi sax, ndax naam wàññeeku na, waaye tamit Médina amaat na ñaari cas communautaire, lu mooy benn bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ca Mbour.
Xam nga, Médina moom dafa bokk ci diwaan yi nga xamante ne ñoom, man damay faral di wax du ñu gëj ci communiqué conseil des ministres, communiqué ministère de la santé. Parce que li ci ëpp mi bu dul boo ci déggul Médina, di nga dégg Touba wala nga dégg Mbour. Amoon na fi jamono Louga la woon. Donc da ngay gis dafay am benn moment benn dëkk dafay jël, beneen wàcc. Beneen jël, beneen wàcc. Donc loolu dafay firmer encore une fois ne maladie bi mi ngi si biir nit ñi. Te cas communautaire, li ci ëpp mooy dañ leen koy wàll te duñ xam ne ñoo leen ko wàll, c'est-à-dire am nañ benn moment donné de leur vie ñu nekk en contact ak kenn koo xam ne dundee na ak jàngoro jooju. Mais kooku dundee ak jàngoro jooju, xamuñu kan la, xamuñu ndax actuellement confiné nañ ko, xamuñu ndax actuellement mi ngi seen kër, xamuñu ndax benn porteur asymptomatique la, ndax benn personne asymptomatique la boo xamante ne mi ngi wéy di dund ak jàngoro ji ci biir société bi. Loolu moo tax mu graaw. Diwaan yoo xam ne Médina, ñëpp xam nañ Médina ni mu demee, benn dëkk dëkkuwaay la boo xamante ne dafa am ay spécificité par rapport ak yeneen quartier yu bëri yoo xam ne mën nga ko comparer fii ci Sénégal. Fu ci mel ni Mbour, fu ci mel ni Touba, ay gox la yoo xamante ne damay réitérer li ma daan yàgg wax rek, autorité war nañ gën a mën a am regard bu gën a sincère, bu gën a sérieux ci diwaan yooyu. Su ko defee, même su fekkee sax du seen stratégie, mais ñu def ay test yu am doole. Su ko defee, lépp loo xam ne cas communautaire la ak ñoo xamante ñu ngi dund ak doomu jàngoro ji, ñu teel leen identifier, teel leen jël en charge.
Mu nekk lu am solo, cas communautaire yooyu nga xam ne nemmeeku nañ ko. Waaye tamit Sénégal daal dinay enregistré fukkeelu deseem, ñuy jaare ci lii rek di ci jaal njabootam. 10 décès, Moustapha.
Waa, 10 décès si 1200 cas ci jàngoro joo xam ne def na 2 mois 60 64 jours, 64 jours, 65 jours. Ñu ngi am si 1200 cas. Donc boo defee ratio bi, lu xel mën a nangu la, comparé ko ak yeneen dëkk. Dañuy profité foofu sax di rendre un vibrant hommage ak suñu corps médical bi, ministère de la santé ak ñëpp ñoo xamante ne bi ak takk der yi, ñëpp ñoo xamante ne bi mbas mi duggee ci réew mi ba léegi nelawatuñu. Am na ñoo xamante ne amatuñu vie de famille, seen njaboot mënatuñ leen gis, ñi ngi leen confiné ci hôpitaux yi. Ñenn ñi ñi ngi des ci prison yi. Dafa bëri na ñu changé yoo xamante ne ñii def ay sacrifice lépp rek ngir jàngoro ji bana am benn niveau boo xamante ne dafay dépasser nit ñi. Donc 10 décès yi, dañuy ñaan Yàlla mu yemale ko fi. Waaye loolu ñun ñoo si gën a mën a dimbali suñu bopp. Nu ñu koy defee nag mooy maanaam sàmmonte ak digle yi nga xam ne moom la ñuy def. Su ko defee, Yàlla mën nañoo dimbali, jàngoro ji abal ñu.
Waaye nag gannaaw loolu, njiitu réew mi tamit daal dinay jël dogal bu am solo, muy prolonger état d'urgence bi. Segam virus bee ngi fi ba tey, état d'urgence bi daal dinañ koy yóbbu ba 2 fan ci weerub juin.
Voilà, gis nga bi mu ko yokkee sax, Nabou, dafa suscité woon benn débat, parce que maa ngi doon dégg ñenn ci rajo ñu ne yokk nañ état d'urgence bi. Mais am na ñoo xam ne ba léegi dañuy poser question ci pertinence état d'urgence bi. Parce que dañ ko jël adopté ko, mais ñu gis jàngoro yi ba léegi mi ngi wéy di law. Donc am na ñu commencé di poser ay questions foofu. Mais xam nga, comme jàngoro ji moo bindoo noonu, dafay bañ a dajaloo, di bañ ay kii mu bokk ci stratégie. Mais pour man waroon, je m'attendais plus quoi. Maa doon xaar lu ëpp, c'est-à-dire comme da nga am benn stratégie boo teg, mu def un mois, nga gis résultat affaire de war nga ci même boo maintenir état d'urgence bi, nga am loo ci toftal wala yeneen yoo xamante ne soppi heure yi wala nguur leneen loo def loo xamante ne jàpp nañ ne dina am noo koy nootee. Mais dafay mel ni comme si rek jëluñu leçon ci li ñu jàngagum ni mu jot a dem di dem. Parce que sunu dafa am benn observation bu ñu gis ci gestion crise bi ak sunu njiiti autorités yi. Mooy bi mu duggee ci réew mi ba léegi, dafa am benn mimétisme bu doy waar bu ñuy doxalee. Maanaam benn yëndu waa Europe ni ñuy demee. Te Sénégal dafa am, France am, États-Unis am.
Ku nekk ak sa particularité.
Ku nekk ak sa particularité ak sa réalité. Ñoom ñoo xam confinement, ñoom ñoo xam yenn dundin yeeg ak nu ñuy gérer seen crise. Li ko waral mooy fii jàngoro ji bi mu fi duggee, Macron ay dañ ko xamal ne ko da ngay wax ne dañoo nekk en guerre. Ba mu ko waxee, Sénégal ne dañoo nekk en guerre. Yeneen président Afrique yëpp ko def discours ne dañoo nekk en guerre. Mais Macron moom moo nekk en guerre. Mais cela ne veut pas dire que forcément ñëpp dañoo nekk en guerre. Donc même si sur le plan sémantique, da ngay gis ne daf day toppandoo gi def ci am solo. Hors de loolu, war nañ ci gën a dugal suñu sociologue yi, du may tàyyi di ko wax, xam naa ñu ngi ci biir, ak anthropologue yi. Ñu gën di gëstu, gën di jàngat. Su ko defee, suñ ko defee, amaana mën nañu gën a mën a dimbali ñu bàyyi toppandoo bi tey def loo xamante ne c'est lié par rapport à notre culture, à nos traditions, à nos sociétés. Moo gën loolu. Je pense que bu ñu ko defee, gën a réajuster xeex bi, dina am solo. Mais pas ñii ñi ngi def état d'urgence, dama def état d'urgence, ñii ñi ngi def dama koy def. Nit ñi jëm a gën a xoolaat bu baax a baax ni ñuy xeexeex jàngoro ci.
Moytu roy dàq bi mu nekk lu am solo. Moustapha, mu mel ni rek yegg nañ ci cappaandaw gi, lan ngay tëjee?
Waaw, li may tëjee rek mooy di encourager encore une fois ñi nga xamante ne ñooy bi mbas mi daanoo ci réew mi ba léegi nelawatuñu, amatuñu vie de famille, amatuñu jàmm. Foo leen fekk ñi ngi ci plateau télé yi, ñi ngi wax, ñi ngi def lépp lu ñu mën. Vraiment métti na trop trop trop, métti na si ñëpp. Effet yi ñi ñaa ngi koy commencé sentir parce que boo génnee tali bi di nga ko gis. Bëri na ñoo xamante ne liggéeyatuñu, ñi ngi toog seen kër. Bëri na ñoo xamante ne daan nañ liggéey, jamono ji ñi ngi nekk si ay jafe-jafe. Donc ab mbir mi daal doon na loo xam ne fi ñu toll mi ngi gën di doy waar. Te je pense que dañ ko war a dundaat fii ak un mois, muy loo xamante ne xam naa ne korite gi ñu dëgmal, siiseen yi ak waddeen yi du yomb ci ñoom dara.
Ak jóobeen yi.
Ak jóobeen yi, waaw. Donc li ñuy def rek mooy ñaan Yàlla rek, di ñaax képp koo xamante ne rek yaa ngi ci réew mi ak ci bitim réew, nga wéy di sàmmonte ak digle yi. Soo ko defee, ñiy sol masque yi, di raxas loxo yi nu mu ca waree, di góorgóorlu bu baax a baax. Amaana bu ñu ko defee rek, Yàlla mën nañoo dimbali, coronavirus abal ñu. Te autorité yi tamit gën a xoolaat xeex bi ñuy amal par rapport ak coronavirus.
Mu nekk lu am solo. Jaajëfal nañ la, Moustapha, ci kàddu yi rafet yi, comme d'habitude toujours pertinent. Di leen jaajëfal tamit yéen mbokki téléspectateurs yi, di jaajëfal Dóor waar mi nga xam ne moom moo nekkoon ca gannaaw caméra yi. Dig daje suba incha Allah, jaa ngeen jëf.